Mais verdict bi également ci li ñu doon ko àttee, on suivra parce que Daouda Wali mu nga fa. Mais ça peut-être que tey conseil des ministres, ñu bëri ñu ngi ci bàyyi xel aussi, ah, parce que conseil des ministres la boo xam ne li xew dem, peut-être est-ce que du nekk une continuité tey li war a xew au niveau du conseil justement des ministres ak Abdourahmane Diouf, li ñu ne démb dund na ko ca Assemblée nationale, ah, wax nañ ko fa loolu ne dégg naa. Waaye pat pataar la may.
Ah, Mais même ci plateau yi dañ ko fiy wax lu ne. Sénégal moom boo fi defee yëfi goree de, yëfi jaam, dañ la koy wax de. Wax ji te jeexagut léegi. Dañ naan ci histoire politique bu Sénégal amoon na ay ñaari nit ñoo xam ne weesu na ñaari seex, kii tudde ko doom, tuddewaat ndeyam doom, ànd ak moom, waxoon ne bu politique naree yàq suñ diggante ma ba ko. Ay waxam la, ay waxam la. Ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci boppam acteur ci seen séparation, ñooñu ci boppam jëf-jëfi Iblis jooju dañuy mën a wax Abdourahmane Diouf man laa waxal Mimi Touré. Te bu may wax loolu nag mooy li nga xam Iblis maanaam ab jaam la comme ñun rek, nekkoon ci service suñu borom di wax. Yàlla tànn Aadama ne moom la wóolu, comme tey fi nga xamee ne moom moo am, ñu ne ko est-ce que kii nangam ak nangam, mu ne leen xam naa lu ngeen xamut. Léegi lu ñu wax fa azalahuma, seytaane ñëw, xam nga lu mu leen waxee. Yow est-ce que xam nga li tax kii ne la bu lekk garab gi mooy daa bañ nga am pouvoir comme moom, boo ko lekkee da ngay am pouvoir. Mooy li ngay gis nii. Non, sénégalais yi ay duñu ay gor, ah, xaalis lañ bëgg. Appareil nga yor, soo commencé yow yaa yor décret, yaa nangam nangam. Mën naa laa tëggal léegi benn formation politique, mën naa dajale jaam yi nekk PDS bu dee am na fa, mën naa dajale jaam ñi nekk APR bu dee am na fa. Parce que loolu lañ jàppee nit ñi quoi, dañoo jàpp ne politique maanaam sénégalais yi dañoo jàpp ne duñu ay gor, mais rawatina ñiy dem defi politique duñu ay gor, te alors que ay gor a ngi ci biir. Ak li Macky Sall di yées yëpp te ma xam ko, am na ñoo xam ne jàpp nañ ne baax na, te bu doon ba muy dee amaana duñ ko bàyyi, mais am nay jaam ci seen biir comme ni mu mënee amee fépp. Ñooñu la waa ji di dajale lu dagg kay morom jalay fekki. Léegi nag sénégalais yi ñoom ñoo war a tontu ci réponse boobu, wan leen ne leen fii gor moo fi jariñe. Te boo duggee ci histoire ñi mas a def, boo doon dem ba 1700 nangam nangam, wala nga dem 1549, wala nga dem ak foo mën a dem, da nga gis ay nit yu doon mag wi. Sëñ Tuubaa bi mu nekkee fi am na ñoo xam ne ñoo ko doon suxlu di ko lii, loolu am na fi. Mais loolu moo ñëwaat tey di wax conseil des ministres, dama lay wax fii, bu ci am dara lu lay naq.
Mais yaa ngi naan peut-être mënta laal état bi, mais keroog Ousmane Sonko taxaw wax li mu wax, dem ba ne sax dinañu fi bàyyeekoo, ñu gis le président Bassirou jël le contre-pied, mooy nommé Mimi Touré.
Waaw.
Mu fas yéene defaraat pour l'organisation justement.
Ku ne li nga am ngay joxe.
Abdourahmane Diouf dem assemblée, gis nga budget am dañu ko yokk ak yooyu.
Non, yokk bi xam nga tey man foofu environnement Bamba, ñun amuñuy garab, amuñu leneen ak leneen.
Yooyu oui.
Man côté boobu waxewuma fa. Man lépp luy laal république bi, Sonko il est obligé mu jëflanteeg Abdourahmane comme premier ministre ak ministre de l'environnement, fa la yem.
Oui.
Man plateau xooluma fii muy bii ak beneen ak beneen, xooluma nu présentateur bay def wala nangam nangam nu ma mën a defee. Man keroog dañ ma jël en tant que membre de jury ci benn télé buy émission buy waaj a nekk, noonu lañ ko defee quoi. Ñu doon superviser, man ak Matel Kan moo daan présenté ak kii ak yooyu. Mais Matel Kan dafa wax soxna yooyu lu am solo, ne leen nii ngeen di wax nii, na leen wóor ne bis dana ñëw da ngeen jaxasoo, mais bu ngeen di jaxasoo warut a yegsi ci plateau bi. Kii mën naa mere kii parce que auditeurs yi wala internet yi ni ñuy commentaire, yow yaa ko yor, kii moo rafet sañseem bi nangam nangam, muy wax sax ne bay wax sax di doon bon, loolu comme affaire secret la nangam nangam, bëgguma yegg foofu expliquer, mais expliquer ni mbir yi di demee. Man bi ñu waxee loolu après affaire bi, man ma nettali benn cas boo xam ne toog naa ci plateau, nit wax nangam nangam ba yegg ma foo xam ne, mais damaa bàyyi ba mbir mi caméra yi wàcc, ma doog ko fekk fi ma koy fekk, ñuus ko, wax ji jeex. Mais ci plateau bi kenn xamut mooy liggéey bi laa la bëgg a wax Bamba. Warut a gis foofu la ñuy xamee professionnel dëgg. Te Ousmane Sonko mii ma gis yor na mbagg, maanaam c'est un leader. Loolu laa la bëgg a wax. Fii nag ngay xam Non, fii gis nga yàlla Yàlla bu yàlla maanaam lu la rayut rek dalaa renforcer.
Dina ko gérer. Du am problème ak yooyu, oui.
Dama laa bëgg a wan beneen Ousmane Sonko ngay gis, plus professionnel. Li gars yi di wax nii yëpp daf koy wax pour wut bunt. Maanaam li muy wax ni nee na dóor, déglu la mu waxoon Macky Sall, da ngeen a topp nit ñi dañuy bëri, ngeen topp dóor yi naa nangam nangam, tëj, ray, persécuté. Mu ne la dóor pour wut buntu la. Te.
Boo xoolee fi affaire bi yegg si te dara ñaawul jëm ci Ousmane Sonko rek, war ngaa xam ne Ousmane Sonko ndaanaan la. Lii ba mu commencé di togg, yow xam yow ñaata yoon ngay toog fii di ma bon, loo xam ne ci suuf la ñuy waxtaan, yow xam nga ko. Xam nga ne li may wax nii, li ma lay wax, li may wax ni tey damaa génne tuuti rek, waaye xam nga ne xaaju xaajaat bi génneeguma ko, teg ko fii di ko wax téléspectateurs yi, te am na ci loo xam ne du génn. Parce que privilège la wala nangam la, wala secret la, parce que man damaa jàpp dama se comporte comme un homme d'état. Mais dama lay waxal ne la Ousmane Sonko lam la waxoon ci bi muy jàkkaarloog Macky Sall, xam nga lii lu taxoon mu metti ci moom. Boo xoolee sorteem bu njëkk ba, sortie Ousmane Sonko bu njëkk ba, xaw ma fàttaliku ko, xaw ma fàtte woo ko, mooy sortie bu njëkk ba mu njëkk génn te daje woon fan la woon, kin faat la woon, xaw ma su ma juumut du woon kin faat. Mooy sortie bu njëkk.
École Azalaï la su ma juumut.
Déedéet.
Wala bokk.
Déedéet.
Bi ñu génnee prison tout juste.
Déedéet, bii laay wax.
Ok.
Bii laay wax.
Ba tax.
Bii.
Dégg naa sax ci ñu bëri ñu naan.
Ah ok, waay, mooy kiiw parti bi.
Waaw.
Ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ ni Sonko mooy seen problème. Dégg naa ñu naan démission. Am na ñu doon manœuvrer ne comme dafa xaw a bëri principe, am na buñ ko poussé rek dina démissionner. Fenn laa demut. Du ma bouger centimètre. Parce que dama ko wax léegi, dama am responsabilité ci li ñu yor. Dama désigner candidat, génn ànd ak moom campagne. La jiitu yëpp sax bàyyi naa ko. Ñu weesu loolu, ñu soxlawaat assemblée, ma takkaat sama ndigg, def liste, jiital ko, ne Pastef laay demee. Parce que ñu doon gëmloo ni ñoom ñoo tax ñu gagné, di dem di def ay manœuvre. Laa bëggoon woon ni yéen du ngeen lu toll ni tarfata ay ci li ñu Yàlla jox. Ma jël sama responsabilité. Yàlla may ñu lii mu ñu may. Kan moo ma ëppale ci lii ñu yor nii fii ba ñu xalaat ni man dinaa dem fenn laa demul.
Xam nga moom laa lay wax sànq ci principe bu Sonko yi. Yaa ngi dégg mu ne am na ñu doon ma demal sama bopp. Li tax mu ne la am na ñu doon manœuvrer di ko gëmloo. Xam nga lii yàgg na.
Oui, mooy bureau politique bi ah.
Non, waaw, dama ne xam nga lii yàgg na, dama ne wax ji lii la Sonko di wax. Lii la doon dund. Te dund ko ci koo xam ne yow bi ngay tànn ay nit di wóolu, da nga naan kii daal laa jàpp ne su ma ko tegee kii du ma ca am lu ma naqare. Xam nga li président di président moo tax, mais am na kàddu yoo xam ne su nekkuloon président ma yëkkati ko, mais institution bi laay suturaal, parce que tamit mi ngi mel ni sa baay rek bu màndee it dóor sa yaay it teewul sa baay la ak loo mën a wax. Moo tax war ma jooju dama koy jox, mais sinon li may wax ñëpp laa koy wax. Waaye nañu wax man bu Sonko nekkoon di tooñ. Man amul ku fees sama bët ci àdduna. Su dara alal doon fees sama bët, Bamba, ma bokk ci lii. Waaw, yow xam nga ne bu alal wax naa la wax waxati la ci loo xam ne du ma ko yéegal ci plateau. Lii dama ko xam bañ koy togg ak kañ la, mais damaa jàppoon ne rek président Diomaye amu ci intérêt. Moo taxoon ma jàpp ne lii du mas a am. Gars yi dañuy weer seen bopp rek diggante Sonko ak Diomaye nangam nangam. Ndekete booba. Ndekete booba maanaam Sonko li mu am rek la joxe. Kóolute la am, moom la jox nit. Dem campagne ko. Li may wax gars yi nag mooy waa Pastef, les militants, sympathisants ak ñi bëgg Sonko. Fi Sonko yam ci mbir mi nañ ko yomb, nañ ca yam. Bu ñu danger plus vite que la musique. Parce que dañu nekk ci tournant bu décisif, tournant bu doy waar. Dafa am fu ñuy puus. Déggoo mu ne dañu ne dafa comme dafa am daa bëri ay principe, nañ ko puus nangam, mu ne fenn laa dul dem. Sonko li mu yor muy premier ministre gi da ko revient de droit. Lenn képp la président man tey def na Macky Sall, defoon na Abdou Diouf, defoon na Senghor, defoon, mooy dindi premier ministre bi. Beneen bi mooy Sonko utaloon na ko solution. Muy ci FMI di feneen ak feneen. Ñëwu FMI bi sax Dafay participer waale ci lii.
Ok, ça même rek ma jël Daouda Wali parce que mu nga ca tribunal bu Dakar, ñu ngi doon xaar le procès wala verdict bu Abdou Nguer. Daouda, maa ngi lay nuyu, actuellement yaa ngi ca tribunal bu Dakar.
Waaw, maa lay fay bu baax a baax, Bamba Niass, di nuyu bu baax Thioune ak ki nga xamante moom mooy Charles, di ñu seetaan bu baax Feeling Dakar TV. Fi may waxee ak yow nii.
Waaw.
El Hadj Diouf, avocat wu Abdou Nguer, moo taxaw nii di wax ak la presse ak ki nga xam mooy maître Aboubacry Baro. Mais information bi mooy yoon 3 weer la daal di doon toppee ki nga xamante ne moom mooy Abdou Nguer, waaye selon maître El Hadj Diouf, 3 weer yi Abdou Nguer tëdd ko parce que Abdou Nguer daanaka il a fait presque plus de 7 mois ci kaso bi. Donc daal, selon maître El Hadj Diouf, kii di Abdou Nguer bi bu yoon bàyyi na ko te tey ci ngoon léegi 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 lay génn fi nga xamante moom mooy ca Rebeuss. Midi pile, midi pile lay génn, lañ koy daal libéré, mu ñibbi këram. Donc Bamba Niass, information Feeling Dakar TV, selon maître El Hadj Diouf, Abdou Nguer bàyyi nañ ko, amul leneen lu mu ko toppee ci li nga xam ne moom mooy dossier boobu ñu ko waxoon diffamation ak diffusion de fausse nouvelle ak kàddu yooyu mu yëkkati woon. Kii di maître El Hadj daal daan nga dëggal information bi, kii di Abdou Nguer yoon bàyyi na ko te tey ci mi ngi lay ñibbi këram, incha Allah.
Kon 3 mois lañ ko tëj, amul xaalis bi mu war a fayam wala maître évoqué wut ko?
Nee na amul, nee na amul 3 mois, nee na aussi amul benn li nga xam ne moom mooy bracelet électronique, donc daal da koy bàyyi.
Non, je veux dire xaalis, tudduñ ci wérum xaalis ak yooyu.
Dégg.
Allo?
Waaw, dégg nga lan aha.
Ma ne tudduñ ci amul xaalis ak yooyu.
Non, amul benn amende, amul xaalis, amul aussi li nga xam ne moom mooy bracelet électronique, amul loolu, amu ci, bàyyi nañ ko purement et simplement.
War nañ ko attewaat aussi ci digganteem ak Gassama, fan la procès bi toll exactement?
Waaw, loolu xam naa ne dinañ ko laaj un peu maître, parce que asama maître ma nekk di wax nii. Mais dossier bi nga xamante moom moo koy jubóol ak diffusion fausse nouvelle bi, loolu daal daanaka jeex na. Xam naa après léegi naa ko laaj parce que maître mi ngi taxaw ba léegi te bëgg moom mu rëcc ma quoi.
Jërëjëf, merci Daouda.
Ok.
Jërëjëf, merci en tout cas, ñu koy nuyu bu baax di ko ziar aussi. Peut-être un commentaire sax.
Commentaire bi mooy lii xew yëpp, waxoon naa la ko keroog, yu bari yi nga xam ne defoon ko jàpp waa Pastef ak